Leer na, maanaam ñett ci ay nit yoo xam ne tegaat nañ leen loxo yu bees ci par rapport ak l'affaire Pape Cheikh Diallo ak Djibi li nga xam ne moo di Dramé. Mbir ma nag mu nga amee ca Saly Portudal. Et puis je pense que fan yi Les Échos également mu ngi doon xibaar ne 13 nit yoo xam ne enquêteurs yi pisté nañ leen. Li ci des rek mooy ñu dem teg leen loxo. Et ci loolu ñu ngi doon ci tudd aussi ay contacts yoo xam ne ñu ngi woon ca bitim réew. Et tout à l'heure ñu ngi wax que y a un ressortissant français boo xam ne teg nañ ko loxo dans cette affaire et que ñu ngi doon tudd également ñoo xam ne ay célébrités. Dans tous les cas, on suivra de très près ba lépp lu ci am, incha Allah, on sera là pour jox leen li nga xam ne moo di information yi. Ça peut-être ce commentaire dans cette affaire. Les enquêteurs également, surtout la gendarmerie, ñu ngi amal liggéey bu mucc ayib, ñu ngi def li nga xam ne moo di liggéey bu am solo. Képp ñu jàpp ne tax nañ ci actuellement, ñu ngi leen di jàpp au moment où peut-être tey ñenn ñu ngi naan dinañ génnee liste, ñenn sax dem na dinañ jël, am nañu ay firnde, dinañ dem ca police ak yooyu jébbal leen ko, bu ko defee ñu teggi loxo ay nit.
Am na ku ne daa yore vidéo kay, nee na tey ci lundi lay dem Sénégal gi. Non, dafa am yoo xam ne yëfi yabaate la daal, maanaam da ngay gis ne ay nit coow lu am dañ ciy bëgg a gis leen ma yanu buzz bi comme ça, dañ leen a fàtte ci yenn affaire, amuñ matière quoi, mën a dem tàmm nañuy wax ba kenn nawlootu leen. Yu mel ni ci la ñuy profiter, comme ni influenceurs yi di def, comme benn aadama bu taxaw daal ne guddi salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi, guddi ma nangam kalaate dil bi wala ma nangam, gars yi di taxaw, bu yoree dara jox leen, bu yorul dara fa leen di téye moom. Pendant ce temps compte ma ngi dox, parce que yi nga daan def yu bëree bëree bëri. Man moo tax Sénégal yenn saa yi ñuy topp loo xam ne wala topp koo xam ne amalu leen benn jaay. Yow waa ji amul bopp bu yow moom lañ waroon a teg di ko xamal boog wala di ko jàngal wala di ko yar. Contraire bi mooy am. Nga mën a gis benn Mame Matar Jamra bu ñëw taxaw génne la naan la ab liste ci loo xam ne xam nga usurpation côté yu nekk la, parce que lu mel nii mi ngi am ci affaire yi. Booy xool sax dañuy xaw a yàq liggéeyu police ak nangam. Am na ñoo xam ne tey mënuñu génn aéroport parce que buur ci ñoom li waa jooju def, dem Mbuur toog xaat la doon xaar de, nga xaw a fàtte xaj na tournoi bi la mënta muñ ba génn noonu rek, mais mënoon naa làqu feneen sax foo xam ne xaar ba affaire yi dal mu dem. Loolu ñan ñoo ñu ko teg? Mooy yenn waxkat yi. Yor nga sa liste, yow bi nga koy yor ñu di ko soxla, da ngay saafara ci diine ngay woote wala nangam, da ngay def conférence, yor vidéo bu ñu la jox nga ne daa am benn ñoo xam ne ay doomu soxna lañ wala maanaam ay sëriñ lañ comme nangam, dinaa ko jox kii. Waaye yow loolu doo dem ci ñoom ne leen lii nga nekk ci dëkk bi xam nga ne jaaduwul nangam ak nangam. Soo ci génn, bu fekkee day jiite ci jàkka ji nga ne ko mënatoo jiite, su fekkee day nangam ak nangam nga ne ko sax na kurus gi dagg parce que yow yeyoo woon nangam, wala nga jël sa responsabilité dem joxe ko. Yow il a fallu que coow li jóg nga naan waaw jox nañ ma, maa ngeeg liste boo xam ne nangam nangam, kii naan maa ngeeg vidéo, kii naan maa ngeeg, maanaam yooyu dafay dem a dem ba day banaliser mbir mi. Maanaam dafa am loo xam ne dafa am ñoo xam ne dañoo jógaat ci biir coow li di bëgg a yàq coow li quoi, maanaam banaliser affaire yi. Te fii la ñu nekkoon nag, kenn ñemewul woon a pippe moom ci jamonoy Macky Sall. Man mën naa laa jox exemple Ibrahima Majib Seck mi wala Pape Cheikh Diallo, ci jamonoy Macky Sall lañ doon def li di yàq réew mi. Yow nga xam ko, fii la joxe jamono boobu la joxe liste baaxoon. Jamono boobu soo jëloon liste jox ko ku nekk ca bitti, benn Mollah Morgun wala benn nangam, dañuy ñàkk-ñàkk njariñ ci yenn mbir yi, mën nañ koo jël ne teg au moins bokk bu doonee scandale ñu jóg faj ko. Mais moment bi nga xamee ne police a ngi def liggéeyam, gendarmerie ngi di def liggéeyam, xam li ñu xam ne ci Yàlla di dem, dafa am loo xam ne man gis nga bu ma doon procureur, su ma la déggee nga wax ko ca kaw ma ne la kaay loo ci xam. Bari na ci ñoo xam ne fen rek la ñuy def, xamuñ ci dara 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 dara. Ma ne la loo ci xam, nga wax dara, ma ne la nangam, ne serait-ce que gis nga Bamba fële, waxuma la woola fa di la enquête, mais yow képp nga tay jii tay bu ma la tooñoon tey nga yóbbu ma fa, yow da nga doyal, yow mi ma fa yóbbu. Bamba fee cyber la de, photo yi ngay toog de normal, mais Yàlla xam man ba ma fa yóbbu nit, man damaa doyal man avant man rek, man mi nga xam ne maa fa yóbbu nit, ñu war maa enquête nan la waa ji di defee nangam, li ngay wax nii nangam nangam, loo ci kii nangam, maanaam man damaa doyal. Waxantu balaak nag ki nga xam ne dañ la faa yóbbu di kii, nañ la woo rek ñamal la fa rek bala fa nga yendu fa, suba ñu ne la xëy si waatal nga yenduwaat fa, bu ëllëgee booy waxati da nga xool li ngay wax, parce que dafa am loo xam ne saboté la, banaliser mbir mi la. Comment un journaliste taxaw ne bu Pape Cheikh Diallo génnee bu mu leen bett, ci naka lay génne? Su loolu doon mën a am du fa dem. Gis nga c'est le moment moom laay wax yenn gars yi, Soit da ngay xeex dara te Yàlla tax, wala xeexoo ko te Yàlla tax, pour sa compte bopp wala pour fés wala pour nangam ak nangam. Nga man keroog yaa ma, est-ce que xam nga yaa ma xamal manifestation bi am keroog 17h47 nga ma woo, yaa ngi koy fàttali. Xam nga yow yaa ma xamal ne ma am na marche contre nangam, ñoom diwa koy def. Maa ngi fa yegg 18h nangam, ma laaj daaw de pareegul, ma dem taxaw, fekk naa mu jeex. Donte ne liñ doon cotiser def naa ci sama ñaq, mais dama ne leen lu mel nii bu ngeen koy def nii mu, parce que gis naa kuñ laaj mooy waajoo yu bokk ci kiiwu Cheikh Omar Diagne, parti Cheikh Omar Diagne, xaw ma nan dikko Saaliwu, xaw ma dikko, xaw ma nangam, mu naan askan bi dañu war a ñëw lu mel ni de fees. Nul ne peut prévaloir de sa propre turpitude. Yow loo xam ne yow waajoo ko taxaw, même bu dee loolu la, mais askan wi sax pour des raisons yu baree bari du ñëw. Bu dee saafara askan wi, lan moo taxoon ñu doon jóg ba bu leen ànd sàmm yu jukko yi woowee ñu taxaw bari fa? Parce que dañoo gisul woon ku ko saafara, Bamba. Non, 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 xam nga dañ waxante dëgg quoi. Askanu Sénégal bonuñu. Fii ñuy déglu nii lu leen amal njariñ, parce que xam nañ ne Pape Demba Thioune da leen di jox information bu baax, moo leen fi baax te ñàkkuñ fayda. Yow nga jóg ay lii xew xew na fi ba muy xew fayuñ ko. Boo woote woon nit ñi dañuy génn. Ñii ngay waxal ni d'accord, wotee guñu loi bi, war nañ ko wote, war nañ ci gaaw, mais loi bu bon bi nga xam ne moo fi nekkoon te ñu ne mënuñ cee daan homosexuel, ba tax Ibrahima Majib Seck mii ak Pape Cheikh Diallo mii ak keneen ak keneen ak keneen bu ñu demee ñibbi, te ministre yi ci jamono boobu ñooy taxaw di ñu layal naan ñu mbir mi acte contre nature mooy mënuñ koo tuddee nii diw nangam. Mais d'accord, xam nga luy acte cuun? Acte de vente aw kayit la wala pomme bu ñuy lekk la wala lu ñuy kii? Acte de vente.
Kayit la.
Ah, kayit la.
Waaw.
Waaw, léegi man mii buñ ne nga baal ma, yow nga toog ne au nom de la loi des nangam yi ñuy yi ñu ma proféré, je vous déclare mari et femme, Demba Thioune et Saa Wolof. Nga baal ma, madame Thioune, baal ma, damay jàngale rek. Thioune ak Saa Wolof ñu takkante, loolu c'est naturel wala c'est pas naturel? C'est contre nature. Waaw, léegi loolu acté wu, damay laajte rek, parce que nag mbir mi c'est du français, comme ni ko Aïssata Tall waxoon. Dégguma tubaab waaye dégg naa wolof te jàng naa linguiste, maanaam ci côté wolof malaa miñal xam naa man lu ma ci wàccee dinaa xam ne sens bii la am. Léegi loolu acte la. Waaye léegi ñu woo Pape Cheikh Diallo di ko déglu, mu ne moo porté plainte. Dégg naa avocat kii di weddi Cheikh Bara Ndiaye naan Pape Cheikh Diallo moo porté woon plainte Cheikh. Waaw, buñ ci mën a nekk, waaw, bi nga porté plainte ba pare, waaye dañ leen a convoqué yéen ñaar ñëpp ngeen toog. Ñu ne Cheikh Diop, yow kii da ne yaa ko chantage. Mu ne waaw. Lu tax? Daf maa wàll sida, daf maa sëye wàll ma nàngam ba pare seetaan ma, ma di ko woo déggatuma ko, ma jël mbir yi yónnee ko ñaari xaritam. Ñu ne lu mu la yónnee? Mu ne vidéo, xaw may photo nangam nangam. Ñu ne diw, ndax yaa ko yónnee vidéo Pape Cheikh? Pape Cheikh na waaw. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bi mu may wan ne ma daa feebar, maanaam daa feebar feebaru sida, dama koo yónnee loolu wan ko sama yaram man ni mel, pour wan ko ne ko du yow rek yaa feebar. Waa léegi loolu kay ñu ne police yëg na ko, police bi koy enquête. Mais Pape Cheikh GI la, grande identité la. Mais Ibrahima Majib Seck bu dul GI it baayam di GI, grande identité, ay xarita nangam ak nangam, xam nañ ni muy demee, xam nañ comment ça marche. Nga woo le commissaire ne ko ah, lii ak lii fi am. Moom xam na ne yooyu bu ko defee kii xaritu kii la wala nangam ak nangam, mu woo ba ci ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye, bien sûr moo nekkoon jamono yooyu. Ñun xam nañ ni mbir yi xewee, mais mën naa romb Aly Ngouille Ndiaye ba yegg ca ministre ba fa nekkoon, ba nekk ci premier ministre ba, mais mën naa yegg ci président de la république. Moo tax coow lii ku ko topp mu yóbbu la ci haute trahison. Haute trahison, xam nga lu koy indi? Ah, dana ménager aucun effort pour l'intégrité du territoire. Maanaam ginnaaw ba nga ne je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois et de ne ménager aucun effort. Loolu yaa ko war. Intégrité du territoire, lu tax nga koy sàmm pour des menaces, moo xam terroriste, mais sida menace la comme Ebola, comme coronavirus. Yow nga doon président, jàngoro ju mel ni sida Di propager wu sa dëkk. Mu demee nii mu demee, nga ne kooku ñibbil. Ñaata nit la Cheikh Diop mën a wàll sida? Ñaata nit la Pape Cheikh Diallo mën a wàll sida? Kon jàngoro ji bu propagé, ma déglu benn soxna boo xam ne yaakaar naa kii jëloon na ko, muy kii liggéey fii, Abdou Koumba, su ma juumul, mooy ki assumé ne jàngoro sida jëkkëram tukki woon andil ko ko, nga xam ne mi ngi jëkkër di sax mujj naa gaañu ba mu koy kii. Dama ko déglu. Mais loolu neexu jigéen day toog ñu andil la loolu. Kon Bamba, yii yëpp dafa laaj enquête. Waaye ñii nga xam ne tey ñi ngi taxaw ci penc mi di wax, bu ñu yàqal police. Man bi ma déggee ñuy wax yenn yi, daf lay jaaxal, te Yàlla xam na ni bari na ku ciy wax. Su ma ko déggee man Saa Wolof, élément yi ma ci am akas néew, soo dégloo yenn gars yi da ngay xam ne xaaju xaajaat ba sax yoruñu. Te man li ma yor, ce n'est rien ci li police yor ak wala li keneen ak yor. Dégg rek ngay am, mën naa doon dëgg, mën naa bañ a doon dëgg. Ña nga ko concerné ngay dem ne leen: ah, xool leen piste bi wala xoolee leen nii, parce que nangam ak nangam ak nangam. Gis nga, dafa am benn maandu boo xam ne ku mel ni Ababacar Mboup, ku mel ni Imam Babacar Sylla, même boo d'accord ak ñoom ci lépp, da ngay xam ne liñ ci jóguñu di ko wax buzz nii, di ko ñàkkal fayda, di manière. Am na ci ñoo xam ne ni ñu koy traité sax, ñoom sax yëfi góor jigéen la ñuy def. Moom laay wax barki démb, Ahmed Ndoye bi Ahmed Aïdara waxee, mu taxaw di jabatu naan gis nga bi mu toogee ak Pape Cheikh ba mu naan ko yow waxkat buy wër nga rek, mu naan ko foofu drapeau de la paix nangam. Pourtant maa ngi yónnee sànq Mamadou photo bi. Xam nga am na ci pancarte yi lan la? Xam nga lu fa nekk? Ah, xam nga lu nekk ci pancarte bi nga xam ne moom moo tiim kii may ma ko firi kiis boobu ñu def fii? Xam nga mooy lan? Libre d'embrasser. Ma nga ne mu taxaw naan ñu ay dem di ma ne koy man xam naa nu góor jigéen jekk nañ débat, ma wax ko ko, ma ne ko yow da ngaa dem li gën a bon nga def, nekk animateur, dem États-Unis ne tëmbax ca sabaru góor jigéen, ñëw di ñu fontoo. Yow loolu doo nga gën a nekk problème. Nit ñi dañu xool fi ñuy teg seen tànk. Tànk bu toogu dëgg day ngeen baal ma ci kàddu yi.
Voilà.
Lii nga sol déjà rek, c'est de guerre, même dessin bi ci nekk mooy pyramide la renversé, code yëpp lañ xam. Ngay wax ci penc, xamoo dara, maanaam xamoo fi nga war a dem ak fi nga war a dem. Yii ngay def bañ xëy na la jox la sa photo daal lay chantage ne la foo jaar def lii. Bëri na ñu nekk homosexuel wala ñu nekk ci ay trafic de drogue wala leneen ak leneen, ne ñàkk a téye seen tànk wala ñàkk a xam fi ñuy taxaw wala nekk ci penc mi nekk vedette moo leen ko teg. Nga dem a dem ba dootoo mën a del. Mooy maire boobu nga gis ñu naan moom la kee doon chantage. Da ngay dem, dañuy jékki-jékki génneel la yenn yi ne la fii yaa fi ñëw nangam ak nangam, diw sa dëkk nangam nangam, yow nga dem di fekk sabaru gér jigéen dugg ci di pàcc.
Voilà, jërëjëf, mu ngi noonu. Je pense que mbir maa ngi noonu, certainement dinañ ko topp xool bu baax fan lay mujj. Ñu ngi ko wax également parce que Les Échos nous fait savoir que demain le procureur de la République dina amal benn janoo taskati xibaar yi face à ces rumeurs ak ci suma spéculation yi.
Ah bon?
Mu doon loo xam ne certainement bu ñu sukkandikoo ci l'article 11, suba jumul, moo ko permettre le procureur mu mën a wéy di génn ak wax li nga xam.